Sa leneen loo xam ne aussi wax na ko, nee na coalition Mimi dem nañ seeti le maire Moustapha Diop ca kaso gum nekk. Te démb Les Échos bind na ne les fournisseurs setal nañu Moustapha Diop. Mu jàpp it ne ab coalition bu amee it bu mu bett keneen. Beneen bi nee na Pape Malick Ndour bokk na ci ay calculu président Bassirou. Keneen kiit mooy Bamba Fall di la maire bu Médina.
Waaw.
Mais lii moom su amee, est-ce que lu jub jubal jubbanti ak li ñu doon jaay ci projet bi ak finalement rapport yi ñu jàppee nit ñi, est-ce que duñ ko jël rek classé ko ne bu ko defee ñu fàtte lépp avancé?
Xam nga daa am lu ñuy wax présomption d'innocence.
Oui.
Mais am na it présomption irréfragable. Maanaam tey ñu wax rek mbir am moo xam ne mënoo koo ne nii nangam, mais am na ay preuves yu koy étayer di ko joxoñ ba nga xam ne lii la. Waxam yi démb su la waxalee diw, da nga gis presse bi nga xamee ne mooy presse wu Pecceef di ko dëggal, presse anti Pastef di presse Pecceef gi waaj a taxaw, da ngay gis ne dañ koy dëggal. Gis nga ko démb ci loo xam ne nii dañ ko wax jógandoo ñoom ñëpp, te ñoom li leen di weer mooy chaque fois da ngay gis seen in yi daanaka benn lay doon. Te jamono boobu da nga gis lu am solo loo xam ne buñ ci ñëwee, maanaam da ngay gis lu amal solo sénégalais yi nga xam ne suñ ci ñëwee dañ koy kii, mais da ngay gis ne daf ko dëggal. Bon, beneen bi nag muy Bamba sàcc bi moom, pour mu mën a sàcc dëgg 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 day mën a weddi. Maanaam doo gis benn sàcc boo jàpp loxo ci poos wala lii xew. Maanaam dama naan la tey lii waxi Cheikh Bara ji mu wax ma gëm ko te lu bari wane ko buy am, parce que bëgg nañu ñoom dëggal seen bopp. Maanaam tegootul ci ngor quoi. Xam nga tey soo ñu doon woo tey ci luy dëgg ak di ñu woo ci luy fecc coloré, ki mën a dem wuy ji ci loolu mënul doon ko jub. Kiñ mën a jox alalu Sénégal, jox la ko pendant Covid, nga defar ay masque, te woo gis nga fii démb liñ la wax ci lu bari, luñ la wax lu ne bàyyi nañ li ci des, parce que sénégalais yi fi lañ nekk ñoo ko dund. Rapport
Dañ ko setal, mais Solo Média daf ne gars yi dañ ko dugal.
Bien sûr.
Parce que y a deux versions différentes.
Non, Mais leneen lañ la jox. Man doon naa nekk ci procès Karim Wade CREI, parce que Yàlla dafa dogal 13 jours laa ci raté. Maa ko dama ko jàpp fi ma dëkk. Procès CREI moo tax ma xam ko. Mais daan nga déglu yow nga jàkkaarloog avocat yi, wala nga fekk Elimanel Diop di wax, wala Patricia Léegi, wala keneen ak keneen koo mën a wax. Daan nga leen fekk gis leen ba pare, boo ñëwaatee déglu yow xibaar 13 heures, day mel ni yow tribunal bi gars yi wax ne ñoom fa la ñu nekk bokkul yow ak tribunal bi nga doon seetaani. Lii fii la ñu fekk yàggut. Te gis nga ko, loolu moo am. Man démb bi ma jëlee journal bi daal di xool, par exemple boo xooloon li ñu waxante ci biir ak li ñu la revue de presse, li ci ëpp day mel ni comme Yàlla ak Yàlla. Léegi nag ñoom weddi rek lañ mën a def, dañuy weddi. Mi ngi noonu. Bi muy weddi lan la wax? Mais Moustapha Diop lan la wax? Man li ma xanaa man ngeen singali.
Moustapha La coalition Diomaye aussi.
Lu dama ne lu mu waxoon. Waaw,
ñoom weddi nañ ci Cheikh Bara wax.
Ñee moom si waay waa Coalition Diomaye ku jóg kat moo jiite lii, ku rapport, ku ne rapport ko épinglé, ñan lañ ciy woo?
Il y a deux démentis en tout cas.
Ay boromi dossier. Ñooñu dañoo mën a wax. Man dama ne la bu may narub caay-caay di sàcc, day fekk nekkuma waxkatu dëgg. Loolooy tax mu mën a dem. Ñoom duñ la wax dëgg, waaye li Cheikh Bara wax, soo jëlee fee yi li ko waree, kaa ñu jël Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour lan la wax? Déglu leen ma, déglu on veut que les forces sociales daje ak force politique yi daje dakkal souffrance sénégalais yi, jële fi ñii, woo président Macky Sall mu def transition. Le mot transition, loolu article 80 la, daf ko punir. Cuun xam na loolu. Mënoo ñibbi parce que li nga wax, le mot transition, fa la mbir mi nekk. Parce que gis nga ay nit di ko fi layal, bu fekkoon président de la république ah dafa jékki-jékki bàyyi, wala buñ ko toñ toñaloon ba mu jékki-jékki démissionné. Mais bu démissionné, loolu du transition, suppléer la. Dañu ne le président assemblée nationale moo koy suppléer. Bu la neexee ngeen dem leen ci constitution bi, article 37, dem leen ci constitution bi, non 30 37 wala 39, dinañu wax benn la ci. Maa ngi moom, dem leen ci constitution bi ngeen xool loolu. Lii la leen wax, mu def ko, nit ñi gis ko, ñu jàpp Pape Malick Ndour ba procureur kii, ñu ne waaw, ñu daal ne waat bàyyiwaat nañ ko.
Mais loolu xam nga lan la? Amul tey. Wàccu naa bu yàgg, nga naan ma sa xel daa tey, nga naan ma nangam nag, loolu lu mu doon? Bon, après ñu continuer, ñuy woowaat ko naan ci affaire Prodac lañ koy dégluwaat pour faire semblant. Fan la mujj? Woo la war laa takkal bracelet parce que affaire bi day franc grand trop. Bu jékki-jékkoon bàyyi la, bu ñu la bàyyi woon nii ne toppi wuñ ko dara, li ngeen di togg comme tey dil bii Cheikh Bara wax nii, dañ koy teel a anticiper xam ko. Ñu ne non, affaire dafa am défaillance technique, na dem ba lundi ñu jox ko kii. Ousmane Sonko wax lu taxoon ñu wax ne takkal nañ ko bracelet. Ousmane Sonko wax, waa ji génne tànk bi de nii. Ñoom intelligent wuñ sax, ñoom dañoo def ne fàng, maanaam làqatu mbëtt lañ def. Xam mbëtt bu bopp bi duggee ci pax mi rek mu ne raw naa. Maanaam ñii dañ leen a rawee des milliers de kilomètres. Li ñuy politique xajul ci seen bopp yi. Dafa am nit ñoo xam ne xam nga lan lañ mën a doon, nekk nitu service, soit ñu nekk gardien wala ñu nekk benn DG boo xam ne ni dañ leen yilif, di leen defloo, naan leen teg leen ko fii, ñu koy def ci di ko appliquer à la lettre. Mais bis buñ nee leen yéen a yor kër gi wala yéen a taxawal lii, dañuy dof. Lii Ablaye doon wax naan pouvoir xaju am na bopp yoo xam ne mu ne damaa maandu ci pouvoir. Am na bopp yoo xam ne buñ leen joxee pouvoir rek dañuy takkar, ñu def lu ëpp, ñu def njaaxum. Ablaye Wade da ko wax, wallaahi daa mel ni juumut. Kon tey liy xew, bu leen neexee weddi, bu leen neexee weddi, mais jëf mooy nattukaayu wax. Te nit man du na nga waxe, na nga jëfe laay wax. Ni ñu jëfe nii dossier yi ñu fi nekk pendant luy jege 2 at, yow amoo lu dul 5 ans ak détermination bi nga defoon utu bale wax naan kan kan ngeen àndal, gars yi ne Joomaay, kuy loxoom set, kan mooy jàpp sàcc yi, ñëw naan waaw su fekkee ne dañu kii comme li ñuy wax nii, buñ defaloon appel à candidature suñu dugalee, bu fekkee ne dafa am te xamul ne appel à la candidature probité morale dajaa bokk. Buñ fi duggee kon da ngeen naan nangam gawma loolu. Boobu la wàcc yoon wi. Président ku ko ñemee nee ko tegewaatal ci yoon wi. Nañu servir république bi, nañu nekk républicain, nañ leen ci fekk. Soo leen ci fekkee Sonko leen gën a républicain parce que ñoo wàcc république bi. Kon Bamba, li ma lay wax ci Moustapha Diop ak keneen ak keneen, en tout cas li ma lay wax mooy maire APR yëpp moom baye boo nga xam ne yu bare ci ñoom fee lañ jëm. APR moom dara dootu fa des.
Wala comme ni ko gars yi waxee.
Déet. Non, fii ñu toll nii
parti kii ne la de.
Waaw, kii net non, mais bala nga wax Cheikh Bara, waxal Cuun foofu kay. Cuun moo inspiré ay Cuun nee na ma su ma gis.
Il est très inspiré nag.
Président boo xam
Nee na ñooñu, c'est vrai.
Ah, Cuun.
Dañ lay woon ne dama jël yeneen nit.
Waaw, nee na yow yaa doon ñëw, gars yi di ñëw, mais mësuma gis Bamba président boo xam ne wala kii moom. Ma ne ko Cuun, loo bëgg a wax foofu mooy kon président bi transhumé. Non, boobu moom kele Cuun la moom, da ko dul nangu rek, mais keleem la boobu, kenn mësu koo gis. Mooy li Cheikh Bara wax, coffre-fort bi dugal nañ ko ci biir. Xoolal Sonko li mu defal Diomaye bi ñuy def nii, même tension sociale bi sax, même gars yi war a grève ak nangam nangam yi, parce que Sonko ku muy wax ak yow langage de vérité. Xam nga li gën a neex ci àdduna. Demoon na ba président yegg si woon nañ fii pour président Macky Sall dalal la, wax ak yow, dalal sax yow syndicat, Marème Faye Sall dalal la moo lay gënal, parce que xam na bu la Marème Faye Sall dalalee da nga am gain de cause. Moo tax kilifa kàddu, gis nga bu la Yàlla mayee koo xam ne nit ñi dañ ko rus, nga am kàddu, am lu neex. Yow Sonko waxoon na Grand Théâtre, le président le plus chanceux au monde, c'est président Diomaye. Am fusible bu la mat fusible, yow kenn du la saaga, kenn du la xas, opposition bi yëpp moom la ñuy opposé. Nga toog fee sa balaxal mandat, bu la neexee liggéey naaw ci avion yi, jouer Scrabble, bu la neexee jël vacances yaag soxna si dem jiitali gaynde, su la neexee dem fee nekk ci dal. Te waxoon na ko, bu sama xel ma nee dal may def nangam parce que damaa am premier ministre bu ko matee. Yow nga am loolu, yor jamaa, ñu lay xas di la nangam ba nga sànni jamaa bi jël përëm. Léegi lan nga gis bi waa ji jëlee congé? Quand le sang n'est pas là, les souris lëmbal. Gis nga ñuy wax la ay grève IPRES ak Grève enseignant yaak grève étudiant yi. Li ma gën a metti nag ci patriote yi, ak ñoo doy waar. Patriote yu sew yi ñuy ci suuf di commentaire, jël étudiants yi naa leen: "Waaw góor, fekkee soxla ngeen renfort."